Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine. Mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi. Son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux. 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la. Le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3. Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziare. Combat Franc ak Eumeu Sène seetaan ngeen ko sànq mu jeex fële ci arène nationale. Franc daan ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, am 15 combats 15 victoires. Papa Sow ngi nii bokk ci ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy tàggat Franc, tegal ko stratégie ba mu bëree tey ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Yàlla may ko ci ndam. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, mu décortiquer ñu ko, wax ñu yenn erreur la Eumeu Sène def. Balaa ñuy dugg ci loolu, Papa, dama lay nuyu bu baax a baax di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen nuyu, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp, di jaajëfal ñëpp, di la wax ni rek dama laa xamul nu ma lay def rek, waaye kon mooy loolu. Waaye mais à part ça, alhamdulilah quoi.
Combat bi ban dayo la amoon ci yéen?
Bon, combat bu mag la. Xam nga Eumeu Sène nekk na roi des arènes, bëreeg moom rek dafa am lu mu lay yokk quoi. Bëreeg moom, yàlla may la si ndam teg ci, mooy am yokkute bu mag a mag a mag lay nekk si moom. Tax na ñu ngi félicité Franc di encouragé Eumeu Sène, yoo xam ne démérité wul instant bi ku def 28 ans de carrière à peu près, su ma juumulee 28 ans, 29 ans de carrière, mooy macha Allah, def nga affaire quoi. Mais nag làmb noonu la, làmb dabante la. Waaw.
Ndax yéen bokkoon ngeen ak nit ñi xalaat, parce que combat bi mu taxee ba léegi, ñu bari tey Sénégalais dañ doon wax lii vrai combat la pour Franc, combat test dëgg-dëgg la pour Franc. Yéen ñi nga xamante ne ay jege ñaaleem ngeen, ndax gis-gis boobu ngeen ci amoon?
Man dafa am lu ma mës a gëm, wax naa ko fu ne nag, dinaa ne ñi fi nekk nii Franc leen mën, nekk ci ginnaaw la ñuy wax ak xam ne def carrière bu gudd wala def carrière bu gudd, loolu leneen la. Mais li ma mës a wax sama biir néeg, moom laay wax ci, moom laay waxaat ci télé yi: Franc dina daan ñëpp, dina def carrière bu gudd nag ak du def carrière bu gudd moom, loolu di ko teg ci loxoy yàlla. Mais ñi ma gis fii ñi fi nekk moom, loolu day daan ba doyal moom.
Kon yow waxu nit ñi mosuloo duteloo.
Bon, mun bon, Eumeu Sène adversaire coriace la, mais boo tegee bu dee xam nga Franc, xam Eumeu Sène, nga xam ne Franc dafay avantage ci lu bare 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 quoi. Waaw oui.
Lan ngeen doon ragal Eumeu Sène am ko ci Franc ci biir bëre?
Ci biir bëre mooy Franc naagu, waruloo naagu ci, warul naagu ci Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène wax naa ko ne ko Eumeu Sène du mag bu yàqu, te mag bu am jom la aussi. Te daf mën a bëre. Kon teg ko ci yoon, boo ko tegee ci yoon rek da ngay am victoire. Voilà kulli alwa. Te vraiment abordé na Franc, abordé na le meilleur combat de sa carrière actuellement. Li mu jot a passé tey mooy combat bi gën ci combat bi li ma jot a seetaan man, li ma fekkee ak yi ma gis ci vidéo yi. Combat tey bi mooy meilleur combat.
Ci ni mu ko abordé.
Ah oui.
Te pourtant c'est la première fois adversaire touché ko ba gaañ ko noonu.
Waaw, mun si ñàkk, munu si ñàkk. Touché na ko, mais teewul Franc da ngay gis ni bëri na yoon, mooy mi ngi koy appel, mi ngi koy remise, mi ngi jam ay direct te mi ngi koy xool. Te mu war a bëree moom tamit dafa bëri moom fi mu war a bëree ak moom, mooy combat Franc combat baax la bëre. Vraiment zéro faute combat bi.
Ndax loolu ngeen ko digaloon, xaar ko muy xeex nga juyal ak moom, wala da ngeen ko waxoon xeexal ak moom balaa ngay bëri?
Non, tey combat bi amul koy félicité, amul koy félicité combat bi yëpp. Boole ngay félicité mooy entraîneur boxe bi.
Ok.
Entraîneur boxe bi vraiment liggéey na liggéey bu am solo, liggéey extraordinaire. Franc loxo bi gaaw na te it am na réflexe ci biir xeex bi quoi, comprendre nga. Xeex bi moo wàññi boobu tax mu bëre bi taxut a métti yenn métti, c'est parce que fi ñu jaar ci xeex bi moo yombal combat bi. Waaw.
Waajal na ci boole, mais est-ce que dëgg waxoon ngeen ko mu dëggal boppam ci xeex bi?
Non, warul dëggal ci boppam xeex, ndax Eumeu Sène léeg day bataille de rue, dóoral ma dóor. Xam nga dóoral ma dóor moo gën a jafe xeexal, ndax mën nga jël coup à tout moment. Mais gis nga Franc moytu na coup yu bare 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 ci combat bi, am na li mu bëgg, mi ngi touché, mi ngi dal, naam gaañu na, mais li Eumeu Sène di recevoir moo ëpp li Franc recevoir. Waaw.
Mbër dina daan def erreur ci biir combat bi. Seetaan nga combat bi, seetaan naan nga ko sànq, ndax gis nga ni Franc ci biir làmb ji def na ci erreur ci biir combat bi?
Bon, gisuma ci erreur na Bii moom gisuma ci benn erreur.
Deful benn erreur.
Déedéet, def ci benn.
Eumeu Sène, lan mooy erreur am tey?
Eumeu Sène, li ko Franc indil moo ko xaw a jaaxal, ndax Franc dafa suul tànk yi. Eumeu Sène day teg, Eumeu Sène teg, mu tegaat beneen. Eumeu Sène amul temps wu liir combat bi ni mu ko bëggee woon. Eumeu Sène li mu bëggoon mooy day aspirer Franc mu ñëw benn benn bu xaw a yéex, ba Franc bu jógee mu yéeg ko. Mais da ngay gis nag, bon, réflexe bi wàññeeku na, réaction bi wàññeeku na, am na yu bëri wàññeeku daal. Franc moo gën a gaaw Eumeu Sène ci biir bëre bi.
Doo ko bàyyiwul mu xalaat quoi.
Waaw, bàyyi ko mu xalaat, te Franc moo ëpp réaction, moo ëpp réflexe ci biir bëre bi quoi. Ci biir li abordé combat bi, 3 minutes yu ñu bëre ak quelques yëpp, Franc da ngay gis ne Franc moo ci gën a nekk quoi. Waaw, moo gën a nekk.
Am na aussi loo xamante ni nit ñi doon nañ ci wax, muy forme bi Franc yoroon, poids bi dafa bari. Mais man tey bi ñu sumee ko, dafa mel ni Eumeu Sène moo ëpp ci samay bët. Lan ngeen def ba wàññi poids boobu noonu?
Non, Franc ëpp Eumeu Sène de, Franc ëpp Eumeu Sène ba tey. Franc moom ëpp Eumeu Sène de. Taxaw nga tiim leen ci stade bi, yow stade nga waxee wala télé nga ko seetaan bi nga wax?
Non, boo seetaanee télé bi la nga
Télé, mais stade da ngay xam ne Franc moo ëpp Eumeu Sène.
Mais poids bi aussi doon nañ wax ni baaxul.
Ah si, xam nga poids moom, poids de forme day am quoi. Mais xam nga ci biir combat mën nga am ay gaañu gaañu, mën nga am lu bëri yoo xamante ni du la permettre nga def yenn yu bëri ci ngay jëlee yenn poids yi. Mais lu muy Franc, lu muy liggéeyaat la, xool li nga xamante ne tey mooy ay manquement am, mu rattrapé ko. Mu am na lu ko am na avance tuuti quoi. Waaw, am na avance tuuti quoi.
Objectif Jàmbaar Wrestling ci Franc lan la?
Bon, ñun objectif bi ñu am mooy ñu am ci xale yi parcelles yëpp, mooy kenn ku nekk gis sa bopp, ndax sport dafa metti. Man gisuma jàmbaar, man parcelle laay gis.
Parcelle, waay.
Parcelle, man parcelle moo ma ñor quoi.
Si.
Jàmbaar lu ndaw la ci, moom mujjee ñëw lu ndaw la ci. Objectif mooy parcelle yëpp yëpp yëpp. Ku nekk gis sa bopp ci li ngay def, mooy tey jii écurie bu nekk, mbër bu nekk, Yàlla dimbali teral la ci làmb. Looloo ëpp objectif ay jàmbaar. Dëgg la nag.
Mën na nga yaatu quoi.
Waaw, man na yaatu rek laa xam, man na yaatu laa bëgg quoi. Objectif daal mooy xale parcelle yëpp Yàlla dafa leen ay résultats. Ñu gën a booloo, gën a nekk benn. Loolu mooy affaire bi, gën a nekk benn, gën a liggéey. Ndax nag performance yi, loolu su mënti dégg, xaw na wàcc tuuti.
Voilà, foofu laa jëmoon, parce que combat yu ci bëri bëri da ngeen ko perdre, surtout seen diggante ak waa Yëmbal Malika yi.
Waaw, xaw na wàcc Waaw. Ñaata la? 4 4.
6 combats la woon xaw ma 5 combats. Benn ngeen ci am.
4 2 la xaw ma 5 2 ah.
5-1.
5.
5-1.
5 1.
Waaw.
5 1 wala 5 2.
Non, bi yéen kay benn ngeen fa am.
Ah. Kon noonu la. Talfa rek si daan.
Waaw. Waaw.
Man dama foogoon 5 2 la xaw ma 6 2 la laa foogoon ah. Ah mais sant Yàlla rek, affaire moom noonu la quoi. Affaire non, waaw, affaire moom noonu la quoi. Dañuy gën a defarwaat rek, xam nga moom li dina roy ba raw la. Waa ñoom bu ñuy wax naan dañuy roy parcelle. Kon tey parcelle war ñu laax Moodu démb rek ñu ci waxtaan, ma ne ko dañoo war a gën a liggéeyaat. Ndax 2 ans, 3 ans yi ci ginnaaw wala 4 ans yi ci ginnaaw moo gën a baax ren bi, cinquième année bii nii. 100% bi si 2020 bi la gën a taxaw. Ba 2025 mu wàcc, mooy 4 ans yi baaxoon na, mais cinquième année bi moom vraiment war nañ ko defaraat quoi.
Pour yow lan la? Ñàkk pour yow lan la? Entraînement yi moo jaarul yoon wala mbëri ñoo ñëwul normal?
Boo xam nga les bon, bëri na ci sa facteur yoo ko mën teg, mais daal ku ne xam nga la nga doon def ba ñu am résultat, dañ ko gën a defaat rek. Ci facteur yëpp. Gën a joxe, gën a liggéey. Waaw, te xam nga ne kenn ku nekk rek bu amee combat rek dinañ ko pousse.
Ñëpp.
Loolu la doon def quoi, ñu buñ ko poussé rek dina passé ay limitam ba mën a am ay performance yu baax quoi.
Dame Sène. Combat bi am nga ci mbetteel?
Combat bu metti, waaw, combat bu metti ñëpp nag. Xam nga daam booy bu yaru la, booy bu baax la. Xamoon na ne combat bi moom du combat bu yomb, ko xam ne làmb da nga xam ne du combat bu yomb daal, du combat bu woon yomb si Dame Sène. Mais nag comme daam bëreekat la, mënoon na ci, mën na ci, mën na lu ne tout le temps, mën na def surprise quoi. Mais nag bon, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko wax ni xale la, moo choisir làmb. Tey di nga daanu dégg lu ne, gis ne, mais yaa choisir daam, yaa choisir làmb. Bul focusal, bul déglu kenn. Préparé, xool la manqué nga defaat ci. Di encouragé aussi, di féliciter Bulldozer.
Bulldozer.
Démérité wul, ñëw na, teg na schéma am, réussir na ko. Waaw, ñu koy féliciter, di ko ñaanal ay yeneen combat ci kanamam, Yàlla defal ko ci jàmm.
Coole nag instant yi gën naa bari: Franc Siteu.
Waaw.
Franc Balla Gaye.
Waaw.
Franc Sa Thiès.
Waaw, yooyu yëpp ay combat la moom. Franc Tapha Tine, yooyu yëpp ay combat.
Franc Tapha Tine, Franc Lac de Guiers moom nee na sax combat bi ci yéen la des instant
Waaw, yooyu yëpp ay combat la, ay combat. Franc moom tey ji toll na foo xamante ne chaque année mën na bëri deux trois combats, toll na ci daal, toll na ci. Xëy na nag déwén xaalis bi dina bëri ba nga xamante ni tëgg ko ñetti combat dina xaw a jafe, mais war na mën a am chaque année deux événements yu mag.
Potentiel adversaire bi kan la ci ñi ma tudd nii?
Combat yëpp a neex ah, combat yi nga tudd neex na de. Balla Gaye neex na, Ba si Sa Thiès doo ko Sa Thiès neex na.
Tapha Tine.
Tapha Tine neex na.
Siteu.
Siteu neex na lool. Yooyu yëpp ay combat yi neex la.
Waaw, Balla Gaye moom, comme Aziz Ndiaye neen dafa bëgg adversaire de taille dëgg. Dafa mel ni Franc dafa mel ni adversaire de taille la moom.
Ah, adversaire taille la moom, ndax bon dina wax ne avant combat yi Balla Gaye di bëre, avant Franc di bëre, daan wax ne Franc bu bëree bu jugee ci lii war na mën a bëre Balla Gaye, war na mën a bëre Balla Gaye, pourquoi pas.
Te ba léegi dàquwul ah.
Ah.
Ba léegi loolu dàquwul.
Ah, dàqul de, dàqul. Franc xale buy ñëw la, xale buy du ñëw la, amul lu muy moytu.
Ok.
Grand yi ku ko ci tàllal loxo rek mën na la boole ci lim bi si sàppe si. Mën na leen jiite daal, mën na leen jiite tamit ñoom ñëpp.
Merci papa, kontaan naa ci yow.
Waaw, mais ñu ngi lay bëggee di bëggee ñëpp.
Jaajëf.
Waaw, di jaajëfal téléspectateur Lutte TV yëpp. Di wax ni daal Parcelle gars yi kontaan nañu, gis nañ tey victoire yu bëri am nañ ko, am nañ presque cinq victoire xaw ma quatre victoire tey. Ñu ngi félicité ñi si bëri ñëpp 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 ñëpp, particulièrement Franc, di encouragé Dame Sène, di félicité Fallou Kalando, di félicité encouragé Sam.
Soq bu ndaw.
Di félicité Soq bu ndaw.
Am ngeen quatre victoire ak deux défaites.
Soq bu ndaw ñu ngi koy félicité, di encouragé Sam, waaw, ak beneen boy bëri nag xaw ma turam trop, ñu ngi leen encouragé ñoom ñëpp, di leen wax ne noonu la quoi. Comme que six la woon, ñu am deux, ñu am quatre, perte deux, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine. Mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi. Son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3. Combat bi ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com, xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.